Dama lay duma, dama lay daan.
Billaay wallaay taalaay, su ma la jàppee la.
Dara. Incha Allahu rabi, baat ak tontu lay doon sama combat man ak yow. Man de
luy métti moom lu jour ba moom luy métti ci yow lay jógee, xam nga loolu sax. Man fuuf maa la ëpp doole. Dama lay duma, dama lay daan. Billaay wallaay taalaay. Maa la ëpp doole, maa la dàq bëre.
Da ngay sóob.
Yow yaa am combat yow. Yow yaa am combat.
Li mu yaakaar mu ngi koy nax.
Da ngaa dof, yow yaa dof xanaa. Billaay wallaay
doo dërëm. Barki Maam Seera Fall la koy sóob.
Am na tey jii yoo xam ni sungufu kese lay nekk, waaye am na yoo xam tey jii alxuraan yoo xam ne da nga koy booleeg sunguf ak yooyu noonu. Fi ne ni bari na kaaraange yoo xam ne ci alxuraanu karim da lay wax ne la boole ko ak sungufu nangam wala reeno nangam wala nangam nangam. Comme ku mel ni gis nga comme ku mel ni kii bi nii. Lii la teeñu ngeer. Teeñu ngeer bi kaaraange gi muy àndal moo kii bi ñooy ànd sendal gi. Sendal gi ngay gis ci ngay toog teg teeñ bi sa kaw di sango, te moo loolu mook alxuraan ak sungufa ànd sangat googu. Nga xam ne moom it day dox ci lu mel ni wàllum toj njabar ak yëpp. Lépp njabar goo xam ne fekk na ko say dam da koy dindi ba set ci wicc. Waaw, nga xam ne da ngay toog ci tenj bi nii rek, kii say tànk nii rek, jël kii bi teg sa kaw, tenj bi teg sa kaw, nga jël saafara bi sotti muy wàcc. Moom lépp lu mu fekk ci yow da koy dindi bu soobee Yàlla. Te loolu liñ koy liggéey tamit alxuraan la àndal.
Am na solo, macha Allah, am na solo. Kon ñoom ñaar benn muy cee dem bàyyi morom.
Déedéet, déedéet, même sunguf si ngay wax nii, lu ëpp ci sunguf yi saa buñ ko dee dindi, muy reen bi muy xas ma, alxuraan dañ koy jënde li ëpp. Am na yoo xam nag dugub nga koy jënd, am yoo xam ne tey jii nii ceeb nga koy jënd, am yoo xam xorom nga koy jënd, am yoo xam ne limu xaalis nga koy jënde. Yooyu yëpp dafa am, wante li ci ëpp alxuraan dañ koy jënde. Li ci ëpp alxuraan nga koy jënde.
Am na solo. Tey doomu aadama bu ñëwoon ne tey liggéey da koo jàpp, maanaam dafa tëju, liggéey dafa tëju daal, tayal mënul def dara. Kooku noonu lan mooy saafara?
Kooku li njëkk ci saafara mooy seet.
Seet.
Buñ ko seetee xam ni doomu aadama bi daal daa tëju. Te tëj gi ñu ko tëju daal donte sobe la, tëju moom ñaar la.
Ñaar.
Muy nit koo xam ni dafa dëkk di taqoo sobe. Nga xam ne fu mu fekk mi ngi topp xale jigéen wala mi ngi def yeneen ak yeneen ba tëju. Loolu mooy tëjug sobe. Beneen bi ci topp, doomu aadama dafa cat dina ko sonal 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 ba bu yàggee day tëju. Ñaar yooyu nag buñ ko xoolee ba xam ne bii sobe la, dañ koy tere ne ko bàyyi léeg léeg lii di def léeg léeg, ba pare jox ko aw tur woo xam ne mën nañ ko koo jox pour suñ borom def yeesalaat xol ba, nàmpalaat xol ba, ba suñ borom mën koo gën a dimbali, ba pare ñu defal ko ay ñaan. Bu dee koo xam ne cat la nag, dana la mën a dimbali ci wàllum cat, dimbali la ba pare may la ay ubbikaay yoo jox lay ubbikaay yoo xam ne boo ko defee suñ borom dana la ci dimbali incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Fi ñu jeexalee yow, faaw ñu laal ci li nga xamante ni mooy sport. Waaye tey du ma njëkkee ci li nga xamante ni mooy làmb. Damay njëkkee ci sa digganteeg international yi. Xale yi nga xamante ni ñu ngi ci école de football yi wala ñu ngi ci club yu ndaw ndawaan yi bëgg a signer pro. Wala sa digganteeg ñi nga xamante ni ñoo yor école de football yi. Ndax gis nañ ñu bëri ñoo xamante ni macha Allah ñu ngi ciy jëflanteeg yow. Tey sa digganteeg ñooñu ak ku ci bëgg nga ñaanal ko mu egg fenn fi nga xamante ni ay moromam àgg na.
Waa naar, man moom ñaanay sama métier. Man moom du ma woo nit ne ko kaay ma ñaanal la.
Dëgg la.
Du ma woo mbër naa ko kaay ma ñaanal la. Du ma xaritoog mbër. Man koo mën a nekk danga may fay ma ñaanal la. Ñaan mooy sama métier ndax moo ma fi bàyyi. Muy international beeg muy keneen ak keneen. Jëmmi international yi am na ci ñoo xam ne xamante nag ñoom ñoo ngi doon jëflante ak ñoom, am xale yoo xam ne ay test lañ doon def. Ba Yàlla def na tey jii ñoo ngi ci dëkk naar yi, ñee tamit ñi ngi ay Turki, ñee ngi feneen ak feneen. Kon danga leen ci ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leen. Ñun ñaanay suñu métier, ñun xamuñu pro bi ak ki nga xam ne tey jii fii la nekk. Ñun moom nan la ñaanal Sadio saafaru rek, loolu lan xam. Waane képp koo ñu ci woo tamit li njëkk mooy seet rek, bu na seetalee ba dimbali xam lan ak lan la rek ak li lay avancé loo wala li lay tardé loo, ñu jéem la cee dimbali ba suñu borom defal la ci xam-xam incha Allah, bu soobee Yàlla defal la ci tawfeex incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Ku ne Serigne Cissé borom Tawfekh wax le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Ana le roi? Yéen a ngi déggante?
Waaw, Modou moo ngi fi, ñoo ngi déggante.
Ñu ngi xaar.
Non, fa yàggatul dara, dina jël combat bu mag bu soobee Yàlla incha Allah.
Moom Modou Lo.
Waaw, dina jël combat bu mag.
Day xaar pënd bi wëri wala day jël combat boo xamante ni combat jànk lay doon?
Combat jànk lay nekk bu soobee Yàlla, yàggatul dara bu soobee Yàlla.
Am na gars yi doon wax fan yii de, gars yi naan ñeme na ko, ñeme na ko digganteem ak Tapha Tine.
Modou ragalul kenn, dina jël combat boo xam ne daal dana yëngalaat réew mi daal, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam bu soobee Yàlla. Ànd combat boobu moom ñoo ngi ci liggéey bu baax a baax a baax incha Allah, Yàlla dina ko ci may ndam bu soobee Yàlla. Dina jël combat bu mag daal, bu gaa yi foogeegul.
Bu Gaa yi foogeewul. Gaa yi foogul ni Modou Lo dina ko jël.
Waaw.
Macha Allah. Man nag en tant que nitu làmb, dégg naa ci weeyu bëy. Dégg ma ko ci waa kër Modou Lo, dégg ma ko ci waa kër Tapha Tine, mais dégg naa ko ci weeyu bëy ne combat Modou Lo ak Tapha Tine li ko tee taxaw lu tuuti la.
Yàlla baax na, dina taxaw bu soobee Yàlla. Incha Allah bu taxawee dina xam ne am ñëwee na ko la ñëwee ko.
Macha Allah.
Yàlla
Am na solo, am na solo. Mais diggante démb ak tey am na information buy daw ci combat Franc ak Eumeu Sène. Ñenn ñi ne Franc, date bi nga xamante ne waa jàmbaar jàppoon nañ ko, dafa bëgg ñu toxal ko muy le 3 août. Yow toxal date bi ndax nee na du ci mën a bëri. Tey ku ne Modou Lo wax Franc. Tey lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waa loolu moom waxtaan lay nekk rek ba juba, ndax bu ko neexee ama seet ni date bi kenn du ko toxal ndax jàppan nañ ko ba pare. Kon waxtaan na ba juba, xaj na tamit la tax mu def ko tamit wala mu bëgg ko tamit, xaj na daa jékkul wala xaj na tamit daa am leneen lu muy waaja wala lu muy préparé, wante waxtaan na ba déggoo ci rek. Buñ ci waxtaanee ñoom ñaar daal ba déggoo ci ak promoteur bi, mën nañ kaa bàyyi foofu wala mën nañ koo kii daal. Parce que
Ah, ñeneen Franc daa jekkut moo tax mu bëgg a changer date.
Franc mbër la de. Franc mbër la de.
Mais def lu musul def ay changer ma date ak.
Mën naa nekk stratégie sax. Mën naa nekk stratégie de.
Ah,
Franc ndaanaan la de. Ay ndaanaan kese koy topp. Mën naa nekk stratégie sax. Bàyyi Eumeu Sène pour Eumeu Sène nelaw. Mu def li muy bëgg a def rek, jàpp ko ceeg yooyu noonu, noonu la dem naa te Franc, Eumeu Sène am na combat de.
Macha Allah.
Am na
Am na solo, am na solo. Ñu jëm ci dimanche le 4, Modou Anta Prince, loo ñu ci ñamal?
Modou Anta Prince nag xooluma làmb ji, liggéeyulu ma ci kenn, wante démb gis naa benn tegtal Modou Anta def ko ci bi muy jàkkaarloog journaliste yi.
Waaw, open press.
Tegtal boobu nag damaa xam ba xam dina ko yóbbu ca làmb ji am wante bu ko yóbboon ca làmb ji baax na ci.
Def na ko ci open press bi.
Gis naa ko kay, benn waay jiitu ta am yu muy def ak yooyu. Loolu lu baax a ngi noonu ci seen làmb jooju.
Macha Allah.
Waaw, làmb loolu tegtal boobu nag fii ba kii weeru ñoom kii bi tabaski bi. Fii ba weer woowu képp koo xam ne def nga tegtal, waaw juin.
Weeru juin.
Xam nga jàngoo français. Képp ku def tegtal boobu Yàlla mën na la may ndam ci stade ba.
Ci ñi am làmb ñëpp, ci ñi
Ci am làmb ñëpp la de guerre sax defal naa ko tegtal boobu képp ci diggante ma Ada Fass fii.
Kon kay Zarko, Sa Thiès ñoom ñaar ci.
Kuy def tegtal boobu Yàlla mën na laa may ndam fii ba weer boobu noonu. Man moom mën naa cee garanti ku def tegtal Yàlla mën naa cee may ndam.
Ku def tegtal bi nga gis démb Modou Anta def ko ci open press am.
Modou Anta tegtal bi mu def démb, bu ko defee ca stade ba Yàlla mën na kaa sutural, wante est-ce que dina ko defaat?
Loolu jarul di
Waaw, Prince nag nekk na mbër moo xam ne léppam suba la, suba la làmb la man.
Dañuy taxaw tuuti foofu ci mois de juin boobu noonu, ndax ku ne xam ne le 22 juin ci la Sa Thiès Zarko. Kon tegtal boobu Modou Anta di démb te bu ko defee ci stade ba am ndam, Sa Thiès Zarko ñoom ñaar ku ko ci def Yàlla mën na la may ndam.
Yàlla mën na la may ndam. Daa am loo xam ne rawaxaan yi foofu la kii, xam nga des fois heure bi ñu changé dana rey mbëri bëri, dana rey sëriñ su bari.
Heure bi.
Des fois nit dana rawaanam dana féete fii mu tooge balaa heure baa jot rawaan ba toxo fa, wala heure ba balaa moo bëre wala buy bëre fekk na rawaan ba ñëwagut.
Toxu.
Am rawaan bi day changé rek. Mën ngaa toog fi des fois bala ngay bëre rawaan bi jóge fi dem fa, wala bala ngaa bëre rawaan bi fekk si la.
Waaw. Macha Allah.
Tegtal boobu nag bu dee say rawaan foofu la nekk, tegtal boo ko defee rawaan yi du tuxu mukk.
Macha Allah. Am na solo. Kontaan nañ ci yow. Tey lan nga bëggoon a wax loo xamante ni bëggoon nga ko jàllale te jot ñu la ko laaj ci biir?
Di déedéet, sant Yàlla rek, lépp li duuf ci nag yi xaju ci cin li.
Dëgg la.
Waaw, ñun moom wax moom luñ ca amee dañ koy sant Yàlla, ndax Yàlla ci boppam yaakaar naa moo dogal suñ jëmm ji daal xeebu daal.
Ndeysaan.
An ñoo ngi sant ñëpp di wax ni kàddu yi lu ci dëng daal ñun la, ñoo ngi koy baalu ak di leen masawu lépp loo xam wax nañ fi lu leen naqari rek ñoo ngi leen koy baal te xam ne sunu ñàkk mat la rek, lépp lu fi jub suñ borom la. Di ñaanalaat suñ Muntaxa Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal tarax yëpp, Tiijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen ñëpp saa borom bàyyi leen fi ñoom ñëpp ñu yàgg fi loolu te wér.
Amiin.
Di ñaanal ñii tëdd ci armeel Yàlla na leen Yàlla jéggal seeni bàkkaar, suuf ayof seen kaw, suñu borom dugal leen janaatul firdaws.
Macha Allah. Amiin. Amiin.
Ñii tëdd ci kaso yi suñu borom génne leen fi, ñi nga xam ñoo am ay jafe-jafe nekk ci hôpital suñu borom saafara seen jàngoro.
Amiin.
Di wax ne nag réew mi moom ci kanam dana neex, Yàlla dana def mu neex incha Allah.
Incha Allah.
Di félicité député Cheikh Thioro, sama xarit, sama lépp, nga xam dafa takk ñaareel, ñoo ngi koy félicité ci soxna su bees soos, di wax ne Yàlla na ànd ak i mbég ak xéewal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Ñoo ngi gërëm ñëpp, di ñaanal waa diaspora bi, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Macha Allah, am na solo.